Samba Ba, Samba, ñu ngi lay nuyu bu baax, ñu bàyyi la nga nuyoo. Nuyu waa Wala Dex ak nuyu leen.
Alhamdulilah, sëñ Omar, ñu ngi lay fay bu baax a baax, di nuyu ñu bokkal plateau bi yëpp, di leen ñaanal Yàlla, di sàkku ci ñoom ñaan, di nuyu waa Saloum yëpp, waaye particulièrement Wala Dex bi nga xamante ne fa laa jógee te représenté leen fii tamit ci ñu waxtaanee problème yi nga xamante ne moom la ñu dund actuellement ñi ñuy wax ni dem beeg dikk bi foofu tàggate benn lool.
Wala Dex.
Wala Dex ñu leen di mu ngi ci commune bu Ndiaffate.
Fuy Ndiaffate?
Waaw, département bu Kaolack, arrondissement Ndiédieng, commune Ndiaffate, nekk zone une de la commune.
Macha Allah.
Composée de 17 villages. Mais dafa am beneen wàll bu xamante ne aussi bon tey dafa nekk ci ginnaaw dex bi. Wala Dex, boo ko déggee ci olof, mooy ginnaaw dex bi. Léegi dafa voilà, da ngay jéggi dex bi pour dem
Maanaam dëkk
War naa neex.
Exactement.
Macha Allah.
Léegi dafa am benn yeneen village yu xamante ne dañ cee bokk, mais bokkuñu commune. Dañoo bokk ci commune bu Djilor, muy Kamataan yi. Boo xoolee lépp dafay nekk une trentaine de villages, mais ñun ñoo bokk benn yoon bi.
Waaw, léegi balaa ngay yaatal Léegi syndicat populaire soxali Wala Dex, pourquoi defoo leen association?
bokk yenn activités yi, incha Allah. ànd
Parce que syndicat bu ñu koy wax, regroupement des travailleurs ngay gis. Pourquoi yéen ngeen def syndicat populaire ànd soxali Wala Dex, ngeen tuddee ko noonu, balaa ñuy dikk ci dëkk bi ak ya fa xewoon ak yooyu?
Voilà, boo gisee ñu indi moo syndicat, parce que aussi dañoo yàgg di regrouper wu mouvement, mais à la finish da ngay xool ne mouvement bi yàgg-yàgg dafay versé wu ci politique, dem ba dig. Bu boobaa dafay indi divergence ci jeunesse bi ak ñi nga xamante ne ñoo bokkoon mouvement bi, parce que ñenn ñi dañu gis ne porté nañ leen ba ñu yegg fi ñu war a yegg, ñu fàtte li taxoon ñu porté leen. Léegi ñu ne bañ récupération politique, comme boo ne syndicat, souvent nit ñi dañu jàpp comme dans le domaine professionnel. Comme ni ñu ko xamee, mu nekk lu xamante c'est apolitique, waaye dañu xeex ngir seen intérêt, défendre seen intérêt pour lu jëmale peut-être seen liggéey kanam. Voilà, ci mouvance boobu ñu ne est-ce que duñ indi le mot syndicat, nga xam ne tak buñ ko déggee rek politiciens yi dañu xam ne ñii politique wuñ ci sens boobu noonu.
Léegi Wala Dex.
Voilà.
Man bu ma jugoon Dakar di dem Wala Dex, léegi jël oto, boo may tegtal loo may wax, nan lay def pour que ñu xam dëkk bi fu mu nekk ak soriwaay bi?
Waaw, exactement, il faut nga jël oto Kaolack. Léegi boo demee ba Kaolack, garage Dakar, nga jël taxi mu yóbbu la garage Nioro. Boo yeggee garage Nioro, am na horaire yu fa nekk, dañu dem direct Wala Dex. Trois horaires la, mais nawet bi nii benn horaire moo jël risque pour dem. Waaw, yeneen ñaari horaire yëpp dañu arrêté ba nawet bi wàcc. Voilà, parce que yoon bi moo métti. Parce que boo jógee.
Maanaam oto mënul dem directement Wala Dex?
Déedéet.
Léegi da ngay jël gaal wala?
Waaw, bu la neexee, boo ñëwee ba Njaafat, nga dem garage Njaafat, am na taxi yu fay ñëw Njaafat. Boo ñëwee, bu la neexee nga jël gaal jéggi dex bi. Après dugg, bu la neexee tamit nga aw contournement bi fii kii di aw. Mooy am na pont foofu noonu, mooy rang-rang bi. Pont nañ foofu noonu pour oto yi mun fa jaar. Waaw, foofu oto mun na fa jaar.
Léegi ci nawet bi nii mën nañ fa jaar?
Waa, ci nawet bi nii ñu ngi fay jaar, malgré métti na, parce que aussi mënuñ ñàkk a gën, ndax dinañ lekk, dinañ naan, buñ feebaree dinañ dem faju extra, besoin yi ñu am dinañ ko def, quelles que soient les circonstances dinañ gën.
Maanaam boo ñëwee ba Kaolack, da ngay jël oto ba Njaafat.
Waaw.
Jóge Njaafat.
Jóge Njaafat dem Kër Waali, am na moto yu nekk foofu, am na ay charrette yuy jàllale nit ñi.
Kon yéen ci commune bu Njaafat ngeen bokk?
Ñun ci commune bu Njaafat lañ bokk.
Léegi yéen ak maire bu Njaafat doon seen député, da ngeen amoon jafe-jafe, loolu moo gën a tax sax ñu woo la fi. Léegi bu dee extrait bi pare na. Ci assemblée nationale la maire bi yëkkati woon ay kàddu, di député maire bu Njaafat, nu mu tudd?
Aïssatou Ndiaye.
Aïssatou Ndiaye, ñu déglu ko.
Mooy ne gëmuñu ko. Ñun nag ngàcce ngaalaama le président Macky Sall, parce que nag Kaolack assainissement, yaakaar naa ne ku ne gis na ne dafa inondation meloon, mais tane na, parce que 13 quartiers yoo xam ne loo xam ne assainir nañ ko ak Kaolack. Ñun nag gàcce ngaalaama la commune de Ndiaffate, parce que le président Macky Sall bu ñëw pouvoir, 11 villages électrifiés la ñu amoon, 75 villages. Tey nag 5 villages moo ñu desee ñoom accès universel. Ñu ngi leen di xaar nag ci 5 villages yooyu, te xam naa ne programme woon nañ ko sax, ndax 2025 le président wax ne accès universel à l'électrification rurale. Kon loolu yaakaar naa ne ñun gàcce ngaalaama. Yoonu wàllaa def nag, le président 300 et quelques milliards la si def, defar ko, defaraat ko. Kon yaakaar naa ne ñun askanu Ndiaffate, xanaa kañ dañuy jooy le président Macky Sall ni ko sénégalais di jooyee.
Parce que lii ñu gis fii mooy ay.
Waaw, lii nag bi mu waxee 300 milliards yi ci yoonu Walaade kii topp sax dinañu illustrer yoon wi ni mu mel, yoon wu ñu def 300 milliards. Ñu nii mooy yoon wi muy wax nii ni def nañ ci 300 milliards. Bi mu ko waxee dama gis ci Walfadjri.
Li mooy 300 milliards yi.
Waaw, léegi ah dégg de.
300 millions.
Ah, lan la wax?
300 millions.
Non, nan dégluwaat vidéo bi topp.
300 millions.
Ñun kay waxuñu mooy wax.
Baax a baax.
Non, c'est bon, comme loolu kay baax na.
Waaw.
Yoon bi mooy yoon 300 milliards.
Non, dafa juum, Alaaji.
Non.
300 millions la bëgg.
Pourtant nag nuru na ko parce que am.
Waaw, léegi ñu dégluwaat.
Le président Macky Sall, parce que nag Kaolack assainissement, yaakaar naa ne ku ne gis na ne dafa inondation meloon, mais tane na parce que 13 quartiers yoo xam ne loo xam ne assainir nañ ko ak Kaolack. Ñun nag gàcce ngaa la ma la commune de Ndiaffate, parce que le président Macky Sall bu ñëw pouvoir, 11 villages électrifiés lañu amoon 75 villages. Tey nag 5 villages moo ñu desee ñu am accès universel. Ñu ngi leen di xaar nag ci 5 villages yooyu, te xam naa ne programme woon nañ ko sax, ndax 2025 le président wax ne accès universel à l'électrification rurale. Kon loolu yaakaar naa ne ñun gàcce ngaalaama. Yoonu wàllaa def nag, le président 300 et quelques milliards la si def, defar ko, defaraat ko. Kon yaakaar naa ne ñun askanu Ndiaffate xanaa kañ dañuy jooy le président.
Waaw, lii bi mu amee, yaakaar naa Walfadjri ak yenn médias yi, gis naa waa dëkk ba génn di mars ci tali bi nu mu mel ak 300 milliards yi mu wax ñu koy weddi.
Moom fa la dëkk ki la wax.
Moom mooy Mooy député maire ba.
Moom mooy maire bi. Mooy député maire.
Fii la jaar bi muy ñëw, bi muy wax loolu.
Bi mooy yoon Walaade, mun na am daa gëj a dem Walaade aussi, parce que moom mi ngi ci commune bu Ndiaffate.
Exact.
Lu tax ngeen génnoon di ñaxtu lii? Tali bi ak nu mu mel.
Parce que ñun dañoo am déception biñ ko gisee mu taxaw assemblée, nga xam ne fa lañ war a jooytoo problème yi, mu waral ñu jooyal suñu problème, mais mu mel ni ñun amuñu problème, parce que boo ko dégloo dafa ne le président Macky Sall def na ci 300 et quelques milliards, defar ko, defaraat ko. Kon li ngay déggee ko ñooñu amatuñ problème yoon, te or que tel n'est pas le cas. Ñu ngi souffrir ba léegi, parce que yoon bi bañ ko defaree ba léegi yoon bi baaxul. Yoon bi en 2020 pont bi daggoon na, mooy fi ñu wone noonu. Pont bi dafa daggoon. Bi mu ñëwee ñu réparé pont bi, ñu yaakaar ne dinañ continuer travaux yi. Ñu commencé defar foofu ay pont, ay pavé yi, mais à la finish demul fenn. Seen dépôt baa nga fa ba léegi. 2015 ba léegi daanaka yoon bi liggéey bi parewul. Kon donc ñun dañu am déception buñ toogee ñu gis mu war a taxaw assemblée wane ne kat wala dex ñu ngi dund jafe-jafe bu métti nekk sama commune, bëgg naa ngeen dimbale ñu ci ñu am yoon, parce que yoon boobu noonu dafay nekk lu xamante ne levier de développement lay nekk ci commune, ci zone bi, parce que zone bi dafa yaatu te dafa am activité yu xamante ne mooy activité principale yu ñu fay mëne.
Comme yan?
Muy mbéy, muy sàmm, muy napp. Nga xam ne produits yi nga xamante ne ñoo ci jógee dañ koy bugg a écouler à temps réel ci zone yu mel ni Foundiougne wala Kaolack, mais toujours jafe-jafe yoon lay am. Kon li ñu bëggoon mu taxawal ñu assemblée, kaasal ñu yoon bu xamante ne du doon raana, mais yoon route bitumée lay doon, yoon bu xamante ne goudron lay doon, nga xam dafay relier Kër Waly Ndiaye bu Gaage Chérif, nga xam ne heure boo xamante ne peut-être li ñu jégle jëlee ci mbéy mi ñor na, xaal bi ak mboq meeg yooyu noonu, nga mun ko yóbbu jaayal ko sa bopp te kenn du la rey. Parce que souvent bu ñu ñëw di jënd si camions yi, dañ lay won ne yoon bi dafa naqari. Loolu dafay baisser prix bi nga xam ne moom nga waroon jaayee. Parce que camion bi du dugg, dafay ñëw ba Kër Waly mu costé di jël ay oto yu ndaw pour ñuy transporter di yóbbu ci camion bu mag bi. Xam nga loolu tamit bu la waxee nga wàññil ma, xel da koy nangu. Mais bu amoon yoon, loolu day doon surplus. Mbaal napp bi tamit, ñun xam nga géej dafa am période. Dafay am lu ñuy wax peese ak prêt, dafay am waxtu bu xamante ne jën yi ci lay dee wala sipax bi ci lay dee. Heure boobu noonu boo gënul sa li nga am munoo ko jaay, parce que doo am foo ko yóbbu, il faut nga xaar ba bërset.
Mooy conservation bi.
Voilà, conservation.
Jën moom mënul yàgg ci ay loxo.
Non, jën mënul yàgg ci ay loxo, parce que jën bu fekkee da nga ko mbaal dem 13 heures, war fa toog ba ay 22 heures ñibbisi, jën bi mu nar a fanaan mun naa yàqu bu amul glace, te munoo ko génnee ci guddi gi. Yaa ngi dëgg. Kon Yoon bi bu baaxoon, mun nga ñëw heure boo ñëwee taxaw ci tali bi, di nga am lu la yóbbu Foundiougne wala dina am li nga yóbbu Fatick wala Kaolack, nga dem écouler, ñëwaat tranquillement, sangu, tëdd. Voilà, loolu dafay.
Am na ay frigo yu ñëw foofu wala?
dafay jafe. Frigo yi bon tey mënuñoo gën, mënuñoo ñëw.
Parce que amuñu yoon buñ jaar.
Amuñu yoon buñ jaar. Ba napp bi bu paree, jakarta yi surtout, kii bi si pax bi, jakarta yi ñoo koy mujj yeb yóbbu ko ba ci tali ba, soit ñu yóbbu ko gaage wala ñu yóbbu ko Kër Waali, fekk fa frigo bi mu yeb ko door a dem. Te loolu yëpp dafay répercuté waat ci Ci qualité, waaw, ak prix bi aussi, parce que ñoom dañ ciy sóoraale transport bi ñu def te warul leen woon, parce que boo naree fay jakarta mu indi la mbir mi ci tali bi, kooku dalay wax ni il faut nga wàññil ma au moins 100 francs wala 200.
qualité jën bi.
Te si pax dafa gaaw a yàqu.
Te si pax dafa gaaw a yàqu. Voilà, meew bi tamit, comme les produits laitiers là, ñun ay sàmm lañ.
Surtout ay sàmm ngeen.
Voilà, souvent dañu bugg comme ça, comme ni ngeen di gis, buñ rattee ba pare, au moins nga am sa benn bidon 20 litres, mun a daw Kaolack Jaay ko, nduggaale ñëw.
jaay. Noonu la waa dëkk bi dundee.
Voilà, mais bu amul da ngay mujj wayal ko.
Tuur ko.
Boo demee Kaolack mun na ñàkk a jar parce que ñii fay indi dafay bëri.
Boo ko am.
Mais meew bi mooy gën a jar. Waaw.
Te li ngeen koy Jaayee presque doo leen ci am dara.
Meew bi mooy gën a jar. Duñ ci am dara parce que da nga koy mujj jaay ay 400, voilà.
Maanaam Xaaral ma jox saa man li ma yem mooy yéen. Li tax nit war a développer yëpp am ngeen ko te amoo leen. Maanaam bu dee géej bi ngeen nappee am ngeen ko, mooy ndox. Am ngeen jur yoo xam ne macha Allah la fay génnee ci meew kenn xamul mu toll. Am ngeen fi ngeen bayee pour dund. Ba pare ñàkk. Saa loolu yéemu la sax.
Doy na waar. Waaw, doy na waar.
Li tax nit Ñoom amuñu.
doy na waar lool. Waaw. Macha Allah, léegi yéen, d'accord, xam nga kii moom du moom moo leen di waxal. Parce que boo déggee moom ni mu waxee nii, moo lay wan ne la kiiwul. Léegi yéen, ban stratégie moom ngeen amaat léegi pour lii nga xam ni mooy seeni jafe-jafe, ngeen xeex ko ngir mu am saafara? Léegi naka ngeen ci xalaat? Parce que defe naa ni fi mu toll nii moom, El Malick Ndiaye suivre na seen yoon wi moom, te tey dina xam ni yoon wi moom baaxut. Kon donc li nga expliqué war, est-ce que yéen a ngi jege nouveau autorité yu bees yi? Non, 300 milliards fii.
Ah, xëy na moom
Moo tax gis nga nguur gi fi jógee, billaay, non, kii la buñ ko jox.
Vraiment.
Nguur gi fi jógee def nañ ko ne 300 milliards yaa ngi feneen. Léegi nouveau autorité yu bees yi, est-ce que jée ngeen leen a jege aussi tamit, wax leen li nga xam ni mooy seen problème? Xam naa ni moom danañ seetaan li nga xam ne mooy émission bi te it lii nga fi wax mbir la yoo xam ne mbir yu am solo la. Lan ngeen di xaar exactement? Parce que ñi ngi wax tamit pour transformer yenn yi nga xam ni au lieu que muy jar ngeen di déplacer, parce que li nga wax ni mooy li nguur gi di xeex. Jël ay mbir dem yóbbu rek vrac jaay ko noonu pour transformer kook yooyu. Yan la seen kii kuréel gi ngeen taxawal, lan ngeen pare pour wax ne kat moom lañ leen waroon a jàppale, ngeen di defee yëpp yi sur place, xam ni nit ñi dañuy mën a ñëw meew maak yenn yéeg yëpp nga xam ne dinañ ko fa mën a lool sur place, defal leen ay kii yoo xamante ne bi war na mën a ne.
Exactement, ci biir loolu defoon nañ benn mémorandum. Mémorandum bi ñu ko defee ba pare, El Malick fexe woon nañ ba mu jot ci.
Jot na ci.
Waaw, jot na ci. Te lii yëpp ay lettres yu bari yu xamante ne bind nañ ko jox ko ay autorité ci gouvernement bu bees bi. Yii ci wàllu yoon bi, yii ci wàllu infrastructure yu xamante ne bëgg nañ ko. Comme wàllu des unités transformation bu xamante ne dina nekk dans la localité. Produit, matière première yooyu nga xamante ne ñu ngi koy am, ñu mun ko transformer dans la zone avant ñu koy écouler. Loolu aussi ñu ngi ciy demander état. Parce que comme li ma la dafa nekk zone bu xamante ne dafa am potentiel, am ressource. Loolu jagle la.
Non, c'est que Omar, xam nga, c'est que ñu mel nii di leen invité léegi ci plateau yi sax moo gën.
Voilà.
Am na solo.
Xam nga lu tax mu gën? Parce que ñii ñi ngi ci li ñii ñi ngi liggéey. Mais ku leen def jàppale lu ndaw mu dem la. Te réew mi dañuy wax ne dañu bëgg pour li ñuy bay, li ñuy def ci réew mi, ñu di ko dundee ngir mu am njariñ. Autorités yi, loolu mooy li nga xamante ni moom la ñu wax. Kon ñu mel ni yéen ngeen di génn di wax dafa am solo. Léegi yeggaleel fi nga tolloon.
Ci potentialité
Waaw, parce que loolu laa wax.
Voilà, comme xam nga ñun dañu béy. Te dañu béy lépp. Boo demee Même ceeb dañ koy béy foofu.
Lépp ngeen di bay. Dañu di bay ceeb.
Oui, même ceeb dañ koy béy foofu. Voilà.
Loolu da ngeen ko war a teel a wax. Ceeb kay.
Donc Voilà, dañu béy ceeb, dañu béy mboq, dañu béy dugub, dañu béy basi, dañu béy ñebbe et tout.
Ceeb kay macha Allah. Ñuy aay
Mais toujours dañ koy bazarder xaal bi aussi noonu.
Da ngeen di bazarder ceeb.
Mais yoon bi, gis nga yoon bi amuñ usine bu xamante ne peut-être mu ngi foofu. Di nga ko fa mën a yóbbu ñu transformer ko.
Oh.
Lii jëmaat ci localité bi, lii dem.
C'est vrai. Mais est-ce que ceeb da ngeen ciy bay lu bari kon fi mu toll noonu?
Voilà, dañ ciy béy, mais boo xoolee pour quantité biñ ci war a béy.
Bay dundee rek.
Waaw, defu leen ko quoi.
Da ngay sóoraale maanaam noo koy génnewee. Loolu yëpp da nga ko ciy bàyyi xel.
Seetal loolu.
Voilà, en plus aussi.
Kon yéen li ngeen di produire Mën ngeen a produire lu ëpp li nga xamante ni moom ngeen di produire fi mu toll.
Ndox mi. Exactement, mun nañ
Mais da ngeen koy def, c'est parce que da ngeen di bañ mu yàqu.
Exactement, gis nga dans la localité.
Waaw.
J'ai un ami là, géographe la def. Am na benn document boo xam liggéey na ko. Ci wàllu mbéy. Nga xam ne pour mu gën a soqali zone bi. Parce que ñun zone bi Yàlla dafa def dafa am forêt bu xamante ne forêt classée la, mooy forêt de Velor. Forêt bu yaatu la. En plus boo xoolee foofu noonu dafa am benn dex boo xam ndox mu neex la. Mu ngi jógee Kulaar jaar Tawa dans la zone, dafa amoon benn kii bu xamante ne dafay ñëw suñ côté googu. Léegi foofu noonu bu ko état utilisé woon, maanaam bordure kii bi, Forêt bi.
Borne ko.
Mu am quelques hectares yu mu fi jël. Jox ko par dëkk, ñu def ko par comité. Maanaam dinañ ci mun a liggéey ci wàllu production, liggéey bu am doole. Parce que boobu ndox mu neex lay indi. Te source la. Du jeex, mais dañ ko barré au niveau de Tawa. Parce que avec Salin du Sine Saloum, loolu moo gën a sonnal sax suñ tool yi, xorom gi ñun ñu féetoo ci tan bi. Tey ji ay hectares yu xamante ne beetuñu ko.
Maanaam ndox mi dafa saf xorom, day yàq, day yàq.
Voilà, ndox mi dafa saf xorom.
tool yi.
Xam nga ndox moomu noonu moo doon ñëw. Bu duggee dafay rejeter ndox mu, xam nga ndox mu neex mi moo ëpp doole xorom bi. Da koy pousse, mais biñ ko baaree depuis des années. Moo tax xorom bi di pousse di ñëw ci tool yi.
Xorom bi di ñëw.
Waaw.
Lu tax ñu baare ko?
Bon, production sel bi. Les salins du Sine Saloum bi nekk foofu noonu. Xam nga peut-être ndox mu neex bi bu duggoon dafay wàññi
Day yàq xorom bi.
Day
production bi.
Day wax xorom si, waa.
yàq xorom
Léegi ñoom ñu dem xam nañ loolu. Parce que ay experts lañ, mais localité bi, da ngay gis ne àll bi mag ñi yeewuñ loolu.
Waaw waaw.
Ci ñoom la ñu jaar. Yow boo ñëwee en tant que xale, dañ la wax yemal sa place. Souvent fi ñu waxtaanee sax duñ la fa oo.
Dëgg la.
Parce que village dañoo am culture boobu.
Waaw,
Te yow Yàlla defal na la nga jógee foofu, malgré soo dañuy jàng ba nekk enseignant di jàngale. Kon léegi sa niveau permettre nga xam li xew. Mais mag ñi moom, yaa ma gën a xam.
Voilà. Léegi Exactement, léegi nag ñu ngi commencé comprendre.
ay conservateur lañ daal.
Ah, léegi yéenay mag ñi.
Voilà, exactement. Voilà.
Ña doonoon xale léegi ñooy mag ñi, waaw.
Ñu ci oo état. Surtout mu jàppale ñu ci, mu ñëw xool, envoyé ay experts, ay techniciens ñu ñëw étudier loolu. Bu fekkee ne ñu li ñu wax gis na ne possible, parce que ñoom mën nañ gis au delà sax li ñu gis, parce que ñooñu ëpp moyen, ëpp ñu matériel. Voilà, kon ñu ngi leen ci woo surtout ci formation jeunesse bi nekk foofu.
Mais yow pourtant li ngay wax ni ministre Mabouba Diagne loolu lay wax pour gars yi def ay Coopérative.
coopérative.
Exact.
Xanaa yegg seegul ci dëkk ba.
Bon, foofu noonu benn village laa fa
Waaw, ñi doonoo sori de.
Sori nañ kay.
gisoon ñu may leen ay hectares, mooy Velor.
Vélo.
Velor mooy avant ngay dugg ci mooy buntu zone bi rek.
Ñoo seen dëkk.
Voilà, am na hectares yu ñu leen daggaloon foofu ci côté forêt bi. Boobu ñu ngi koy béy, ñu ngi koy exploité ba léegi.
Ñu koy defar quoi.
Voilà, mais gis nga ni ñu ko defee Velor, buñ toppoon village yëpp. Les 17 villages.
Waaw, mais c'est que yéen Tey fi mu toll nii, xam nga yow li ngay wax nii dafa laal mbay, càmm et cetera. Laal na point yooyu.
Napp.
Ak napp.
Ak napp geeg yooyu. Laal na yoo point yooyu yëpp. Mais yow daanaka dafa mel ni yéen mbirum yoon bi rek ngeen lijjanti. Muy lu jëm ci kii, te man jàpp naa ni yëpp ngeen war a lijjanteendoo benn yoon.
Exactement, ci lépp lañ nekk. Mais xam nga yoon bi dafa nekk élément essentiel bu xamante ne moom moo ñu gën a sonal.
Maanaam daar daar quoi.
Daar daar.
Moom da boobu dafa yàkkamti quoi.
Voilà, parce que dafa yoon bi dafa ñu gangréné ci wàllu santé aussi.
Waaw, dëgg la.
Parce que boo xoolee récemment, si vous vous rappelez, am na benn choc bu fa amoon, ci yoon bi la woon. Borom kër gi dafa mujj wàññeeku. Beneen am na beneen borom dëkk bu xamante ne moom ak soxnaam, heureusement dañoo daanu ci pont bi saret, mais fas bi moo mujj ñàkk bakkanam. Ñoom mucc nañ, alhamdulilah, defuñu dara. Léegi ambulance bi nga xamante ne moom mooy jógee foofu di évacuer, des fois day am problème, day ngiro.
Ci yoon bi, waaw.
Day ngiroo.
Jeunesse bi ñooy mujj génn ñëw génnee ko pour mu dem.
Oh, yéen sonn ngeen ah.
Am ngeen poste de santé foofu?
Am nañ poste de santé, waaw. Poste de santé bi aussi dafa nekk, dafa am ay problème.
Mais seen député bi mi ngi ci kër, mi ngi ci dëkk ba, moom fa la dëkk.
Moom mos na faa ngiroo ak ay otoom yi.
Ci yoon bi ñu def
Ba minuit une heure.
Waaw.
Ba minuit une heure. Moom xam na li fa nekk bu baax a baax ndax ngiroo na fa. Yaa ngi dëgg. Ñun am na année foofu noonu ndox mi dafa bëri foofu boo am na ñu xamante ne sax duñ góob, duñ gas parce que ndox mi dafay ñëw lekk seen tool yi. Xam nga toolu gerte boo dugg ndox mi toll la ci ndigg. Kooku xelaatul góob wala xelaatul kii ni.
Mais au delà de ndoxu taw bi ak géej gi, am ngeen beneen problème mooy amoo leen forage, maanaam ndox moo leen naan.
Day wow. Exactement, forage bi envoyé naa sax photo yi, ñu ngi fii.
Waaw, bu dee mën nañu kii rek.
Forage bi ñu ngi ko Exactement, en 2018 Si je ne me trompe pas, lañ ko construire.
forage bi, waaw.
Benn yoon la xelli bi mu xellee ndox mi xorom. Boobu ba léegi jëluñ ci benn initiative.
Forage bi.
Forage baa ngi foofu, ci teen yi la ñu continuer di nandal nag yi, foofu lañ leen di nandal, foofu la ñu naan, foofu la ñu sangu.
Kon seen député bi day nax boppam.
Ci teen yi. Waaw, forage baa ngi foofu mel ni statue parce que dañoo amoon forage bien avant loolu, forage bu yàgg, ci ancien forage yi la bokk. Construction tubaab yi la woon, mais forage boobu dafa demoon ba xorom, jéemuñ ci dara. Boobu mu ngi foofu ba léegi, boo demee fekk ko fa, jéemuñ ci dara. Ñu ñëw gasaat beneen forage.
Ngi nii.
Boobu xoromaat.
Forage baa ngi nii.
Voilà, exactement, moo nekk nii, mu ngi ci village bu ñuy wax Keur Socé, nekk village bu mag nga xam ne le président Macky Sall dem na ba foofu bi muy campagne en 2009 yooyu noonu, ci la diggee woon yoon bii nii nii. Moom moo ko diggee woon foofu. Waaw, promesse.
Mais maire bi aussi tamit à sa décharge mooy député bi nan la tuddati, Ndiaye?
Aïssatou Ndiaye.
Aïssatou de paraît-il que dem na ci 7TV ah.
Waaw.
Après bi coow li bare ngeen génn mars bay laaj ay délégation spéciale ak yooyu.
Exact.
Léegi chiffre bi mu joxe woon wàññi na ko, nee na du 300 milliards, 300 millions.
Juumte la kay.
Waaw.
Juumte la, dafa juum.
Waaw, bon tey gis nga.
Parce que boobu yéen a génn, man gis naa leen ngeen def ay manifestation.
Exactement, moom bi mu lancé affaire yi ñu jot ko. Dem def sitting. Walf ñëwoon na, 2S ak.
Man Walfadjri laa ko seetaan.
Voilà, 2S aussi ñëwoon na. Ak Alfayda ak Jafala FM, rajo yooyu noonu. Biñ demantee après gis nañ mu dem 7TV après ne 300 millions, 300 et quelques millions. Mais bon tey ñun dañu douter sax ci loolu noonu.
300 et quelques millions.
Parce que yoon bi 9 kilomètres la.
Ah, guddul.
Guddul.
Déedéet.
Parce que xamoo tey bi muy ñëw dama koy tooñ, ma ni ko yoonu Ila Touba bi ñuy njëkk di wax chiffres yi, xam ne chiffre yi mën na évoluer, dañ na woon 400 milliards ak Chinois yi, maanaam Ila Touba ak ni mu mel.
9 kilomètres la. Mu ngi yem ci dëkk
400 milliards, man leen yoon bi ñu ne 300 milliards, maanaam nga lii. Mais après lii na ko. Mais est-ce que yéen dem politique yi yéen a ngi koy maytu ba tuddee seen bopp syndicat, est-ce que nekk politique yi mun ñu leen infiltrer ba lii? Parce que boo dee bay laaj délégation spéciale, est-ce que c'était pas trop nag ci koo xam ne dafa juum?
Waaw, bon tey xam nga
Pour yéen dañ ko fa war a jëlee te élection député mi ngi ñëw yokk, wala da ngeen bëgg beneen député bu ko gën a taxaw ah?
Juumul, parce que xam nga lu tax? Ñii li ñu kaas dëgg la, parce que ñii dañoo am problème, moom mu ñëw ne amuñu problème, foofu la mbir yi yàqoo.
C'est ça le problème.
Waaw, même lii yële yëpp ay détails la quoi, mais Waaw.
Maanaam boo ko dégloo bu baax. Mooy ñun amuñ problème.
Moom dañuy amoo leen benn
Moom boo xoolee benn problème la souligner dans la commune. Mooy problème électrification ne cinq villages moo ko desee dans la commune. Ma wax la rek, ñun suñ zone desee na quatre villages Yu amul courant.
yu amul courant.
Keur Socé amul. Ban Pël amul. Keur Socé mooy dëkk bi am forage bi. Xam nga ne forage foo ko def war nga fa def courant.
Dëgg la.
Parce que groupe des fois day panne. Waaw, Keur Socé amul, Ban Pël amul. Kër Yigo amul. Donc ak yaakaar naa Kër Kékuta. Mu ngi ginnaaw foofu tamit, dëkk bu mag la.
Moom it amul.
Voilà, moom itamit amul.
Amul benn courant.
Am dara, poto sax nekkagu fa.
Yow.
Waaw, te loolu suñ zone kese la parce que.
Député bi mi ngi ci dëkk ba, dëkk foofu wala dëkk fa moom?
Moom fa la dëkk.
Député maire bu Ndiaffate.
Elle est de Ndiaffate.
Dëgg yàlla nag.
Voilà, Ndiaffate la dëkk ci boppam, chef lieu communal, mais beneen xam nga Ndiaffate yi dañoo bëri.
Léegi moom pare ngeen pour jàppale waat ko pour mu dellu assemblée wala?
Yàlla tere.
Non, loolu moom xalaatuñu ko.
Xalaatoo ko kay.
Loolu xalaatuñu ko. Waaw, loolu moom xalaatuñu ko.
Waa dëkk ba xalaatuñ pour delloo ko assemblée.
Déedéet, déedéet.
Ah, mais wóolu woon ngeen ko, koo jox maire jox ko député, wóolu woon nga ko.
Waaw, mais wóolu woon nañ ko ci promesse yi nga xamante ne joxoon nañ ñu ko.
Woon na ko.
Xam nga aussi Sénégal ñun problème boobu lañ am. Mooy nit ki booy ñëw di dagaan baatu askan wi, doo wax sa aqulaa taala. Da ngay wax rek ngir fal.
Dëgg la.
Boo faloo fàtte nga askan wi.
Te doomu aadama bu ne war na xalaat ne li koy ci li muy dund ak li koy teral jógewul ci benn doomu aadama, ci borom bi subhanahu wa taala lay jógee.
Mais ci seen doléance yi.
Waaw.
Sécurité mooy poste gendarmerie amoo leen ko.
Waaw.
Bu ma juumul.
Lycée.
Lycée ci wàllu jàng.
Voilà.
Maanaam bu doon nii tey jii ab yaram la foo laal day metti. Pourtant nguuru Macky Sall am na ay PUDC, am na ay Puma, ay programme yu mu tegoon di ko yaatal ci gox ya goxaan yi. Nguur du ma wax ci nguur Macky Sall, nguur gu bees ñëw na.
Waaw.
Lan ngeen xaar ci ñoom pour yéen? Parce que yow ni nga ma waxee seen localité bi lépp problème la yéen. Maanaam du ma ne amoo leen dara, loolu kenn du ko wax ay nit, mais lépp problème la. Lan ngeen xaar ci nguur gi?
Voilà, comme li ma la wax rek toujours.
Parce que am na yoo xam ne tam maire mënu ci dara, député mënu ci dara.
Exactement, toujours ñun tooguñu, ñu ngi def démarche, ñu ngi bind. Te loolu yaakaar naa mooy essentiel bi. Boo xoolee ministre de l'éducation bind nañ ko, bind nañ déposer IA pour le nouveau lycée, parce que zone bi am nañ cinq écoles primaires ak deux CM. Te boo xoolee ñu bëri dañu bàyyi après bu ñu amee BFEM, parce que zone yi ñu leen war a transférer Ndiaffate dafay am problème logement, wala ñu war a dem Passy wala Kaolack.
Ak yoon bi.
Voilà, te doo fa mun di xëyee di ñëw Ndiaffate di wàcc, parce que Ndiaffate mooy commune bi moo am CM, moo am lycée. Loolu bind nañ ci ministre bi, yàgg nañ ci di ci demander. Ba maire sax campagne yi mujj, campagne présidentielle yi mujj, moom bi mu ñëwee à Kër Lassana diggé woon na ne déwén incha allah di ngeen commencer seconde, man dinaa tabax classe bi ba biig boo sànq.
Maire bay waxoon loolu.
Maire bay waxoon loolu.
Donc ku def BFEM ba pare war a def seconde, première, terminale, il faut nga génn dëkk.
Il faut nga génn dëkk. Te am na ñoo xam dañu am problème yi logement. Maanaam da ngay dem ci pour xam nga des fois da ngay gis sa papa xëy dem Ndiaffate, kër gum dem mu ne la dama fees.
Ay waay.
Après nooy mu nu muy mujj def, day mujj bay xool leen lu mu def. Amul peut-être école de formation boo ko mën a yóbbu, même bu fekkee dans les kii là mooy centre de formation yi état créé. Boo demee Kaolack aussi da traité fii xaw ma.
Doo am foo fa.
Waaw, doo am foo loger aussi. Yooyu day nekk problème. Moo tax aussi centre de formation yi bëggoon nañ ñu koy délocaliser aussi ci zone yu mel noonu, parce que aussi dina leen dimbale seen doom yi nga xamante ne peut-être Mënuñ dem lycée.
mënuñu dem lycée.
Te nga gis ndeysaan boo yu aay Yu mën jàng.
mën jàng.
Wallaahi.
Seen njàng yàqu, mais ëllëg après da lay métti, parce que souvent yooyu daf ñu dal. Souvent bu ñu amee kii organisation yi ñuy def nii mooy ay Fosco yu yooyu noonu, da ngay gis am doyen yu ñëw am, xam nga dafay am promotion, am ñu rëcc. Souvent ñu leen di joxoon, pourtant tel doyen ñu moo doon jël peesuñ classe. Waaw, ñun peut-être Yàlla daf ñu may chance ñu gën réussir, mais moom moo waroon réussir. Te gis nga te effet boobu dafay continuer. Te boo xoolee lan moo ko réussir loo mooy manque de moyens ak fu mu loger. Kon loolu tax na ñu bëgg aussi lycée ci zone bi pour mun a déperdition scolaire yooyu.
Victime ci immigration clandestine, comme zone napp ngeen, ay nappkat ñoo fa dëkk ak géej géej yooyu voilà.
Voilà.
Géej gi la.
Géej gi bras de mer.
Bras de mer la.
Bras de mer la. Foofu moom ñun amuñ kii boobu.
Loxo kii la, foofu mënoo lool.
Cas yi ñu fa noté Voilà, cas yi ñu fa noté mooy cas yi nga xam des fois da ngay am sa copain bu nekk au Mali ou au Guinée. Wala ne la am na liggéey bu nekk fii, salaire 300 000. Nga dem, gars yi kidnappé la, di oo sa parent. Di
Waaw, yooyu defoon nañ fi ay jomet yoo
Voilà.
Da ngay nekk seen jeunes yi foofu day nekk victime ci loolu quoi.
Yooyu moom Waaw, yooyu moom am nañ ci ay cas. Mais terewul ñun syndicat bi, taxawaay bu ci war dañ ciy taxaw.
Ndeysaan.
Am na ci benn cas bu xamante sax, je pense que Togo la nekkoon. Man mi maa piloté affaire yi. Ba mu mujj ñëw. Ah, Benn agence de transport bu nekk Bamako.
Boobu dellusi.
Voilà, ba léegi suñ discussion, waa ji sax ba léegi nit ku baax la, dañu dëggante. Voilà, bi mu amee sens ci ñu dëggante, ñu ñoo ko paasal di ko paasal ba mu ñëw, ñu koy colis sans papier, parce que dañoo jëloon papier am yépp. Waaw, mu ñëw ba yegg si.
Yéen a ko kii ba mu yegg.
Voilà.
Macha Allah.
Léegi ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Ok, alhamdulilah. Bon, ñuy sant Yàlla beneen yoon rek, di leen di ndokkeel ci invitation bi am solo bi nga xamante ne may ngeen ñu ko, muy opportunité pour ñu jàllale suñu problème nga xam ne bokk na ba bëri na Sénégal gox goxaat yoo xamante ne Ñoo bokk benn problème, ñoom itamit amaane dinañ ci gisaale seen bopp. Waaye di invité gouvernement bi aussi ñu bàyyi xel Les zones les plus reculées là, parce que dina am potentiel yu xamante ne bu fa jaaree, levier de développement la pour état bi.
ci dëgg la.
Di ndokkelaat sang bu baax bi Omar. Wax dëgg fa Yàlla, mi nga xamante ne moo piloté lii, yàgg nañ di demande, mais duñu am opportunité, duñu am chance pour toog fii nii.
Tey la ko Yàlla
Waaw, mais tey la ko Yàlla dogal, ñuy sant Yàlla bu baax a baax, di leen di ndokkeel, di jaajëfal encore population wala dex bi nga xamante ne ñoo ma jiital, ma bokk ci ñi fa gën a néew at.
Macha Allah.
Waaye gën fa néewi xam-xam, gën fa néewi daraja, gën fa néewi alal. Waaye ànd ak loolu yëpp, ñu ne ma yaa ñu jiite. Loolu mu nekk lu xamante ne dañ koy delloo Borom bi subhanahu wa taala, waaye di leen di sant ci seen kóolute, parce que loolu mooy àdduna.
Dëgg la.
Nit duñ ko rey lekk ko, mais dañ koy jëriñoo ci dundam ak ci ginnaawam.
Macha Allah.
Kon ñu ngi ndokkeel ñëpp, di jéggalu ci kàddu yi bu amee lenn lu ci rëcc, ñu xam ne jaamab Yàlla bu xeebu la. Lépp lu ci jub, ñu sante ko Yàlla, di ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiix, saafara jàngoro yi, incha Allah rabbi. Salaamaaleykum.
Jërëjëf. Seen grand bi ma booleeg yow, nu mu tudd?
Kii Gawsu Kanté. Waaw, Kanté mu nekk grand bu baax moom itamit.
Gawsu Kanté. Xaw ma trop, daf may woo mais xaw ma nu mu tudd.
Moom itamit ñu ngi koy jërëjëfal.
Di ko gërëm.
Ñu ngi koy jërëjëfal, di ko gërëm bu baax. Fàtte woon naa ko sax, mais xel rek. Mais moom amul problème.
Xam na des fois nit di la woo pour invitation, nga foog day bañ, fekk dafa jotul.
Exactement.
Mais di ça pour wax la ne fi ñu jógee dafa sori.
Exactement.
Dafa fanaan ci Dakar. 11 heures fekk na ko buntu Walfadjri. Pour mu mën a ñëw rek, mën a def émission par bu xëyoon di ñëw, maanaam heure bi day fekk du yegg si.
Dëgg la.
Kon pour leen dëkk bi ni mu soree, di la masawu bu baax ci yoon wi aussi ak tàngoor wi. Di la gërëm bu baax, di ñaan Yàlla rek li nga fi jàmbat, suñu Borom saafara ko. Autorité itam ñu ngi lay dégg. Kon du ñàkk rek ñu mën ci indi saafara. Mu doonoon Samba Ba, jiite syndicat populaire ànd soxali Walaade.
populaire Walaade.
Walaade. Kon suka kaddu gaa ngi.